Pour gars yi mën a reconnaître nag. Gars yi mën la nangul sa champion. Foo nga Foo nga daan ay ndaanaan.
daan ay ndaanaan, dëgg la. Dëgg la.
Ñu fi tudd ñi ay ndaanaan lañu, ay jàmbaar lañu. Talfa mbër la, mbër bu sotti. Ba leen ne mbër bu sotti la, dafa mën a bëree. Te seen tey kii nu tudd sax, comment dire, Eumeu Sène Junior. Champion la. Ahmed Deme dafa def ci làmb lu nekk. Ay Njaay te ñoom ñëpp ay champion lañu.
Instant mbër yu teg, mbër yu gars yi teg rek nga nekk di laaj nii, mbër yi gars yi ñemewul.
Ah, moo tax ma bëgg leen jël nag. Man saa man dof bi, man caatu dof yi. Man maa leen bëgg a jël wala lu ma mënee, li ma capable. Arène bi waneegum fi dara, bëreegum fi dara ba léegi nii, bëreeguma ci arène, ci làmb. Man waneegu ma dara ci làmb, te ñooñu su ma leen teewoon ci làmb rek nga xam ne waneegu ma dara.
Ay ndaanaan ngay laaj de. Ahmed Deme.
Waaw nag.
Le gladiateur.
Pour nga mën a nangu, pour nga mën ma nangu ma sama ndaanaan ba nangu ma li ma doon. Foog ma jël ñooñu ma wan leen li ma capable.
Di nuyu ñu ñuy suivre fu waay mën a nekk, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziar, di nuyu gars yi ne ci ligne bi, ku su mel ni Claude Brian, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Ah, lutte expert, ñu ngi koy nuyu bu baax. Mor Mam Mor Diouf, ah, ñu ngi koy bëggee. Omar Ndiaye Serifou Singim Naar, ñu ngi koy bëggee di ko ziar. Omar Sy, ah, dëgg képp Talla Gueye, ah, Ouzola Ousmane Diop sama frère, ah, borom jaxaaw sin, maa ngi lay bëggee. Waaw, Aso Sarr Mbay Sañ, gars yi ne ci ligne bi yëpp, ah, di commentaire, ñu ngi nuyu ñëpp ñëpp vraiment, di leen ziar. Ah, ñu ngi gis commentaire yi, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax, ñu ngi siy bàyyi xel aussi quoi. Jamono jii nii tey, Eumeu Sène, préparation combat bi diggante mag ki nga xamante ni tey moom moo di Franc. Franc dugg Pikine rajaxe fa, luñ fa samp mu daaneel, luñ fa suul mu sulli, luñ defar mu yàq, am fa cinq victoire yu leer nañ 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 nañ. Eumeu Sène ñëw jël Franc, est-ce que jëloo leen ko si maanaam sës sës, xam ne yéen sës ngeen ci miir moom, mënatoo leen ko moytu, mënatoo leen ko daw fenn, da ngeen koy jël par force? Est-ce que loolu dalu leen ci combat bi, wala combat bi yéen a ko jëlal seen bopp? Am la leen bëgg a wax.
Loolu sax daluñu ci combat bi boor xamul tax. Parce que bu nga koy jël, booy bëri ñuy foon. Alioune Seye 2 muy foon. Franc du ko doon champion. Alioune Seye 2.
Champion tigi.
Franc du ko doon champion de.
Champion la Alioune Seye.
Ak yeneen adversaire yoo xam ne ñu ngi fi woon. Ah, pour wane ne la mbër, pour wane ne la am, pardon, maa ngi jégalu, pour wane ne la Eumeu Sène rek. Ba léegi ci làmb, maanaam jàmbaar gu mu war a bëgg a wane ci làmb quoi. Te su ko neexee mënoon na dem di Alioune Seye, te tey mu 90 yëpp soo leen jëlee tey si Franc, du naan Franc mu gën a métti Alioune Seye, n'est-ce pas? N'est-ce pas? Loolu ñuy xalaat.
Loolu la ñuy xalaat.
Loolu ñuy xalaat. Mais dafay bàyyi Alioune Seye dem jëli Franc.
Te pourtant moom Alioune Seye combat bu jaadu la woon.
Moom Alioune Seye combat bu jaadu la, combat bu neex la, combat jar ndem la. Mais dafay tegi pour wan gars yi.
Du piège.
Non, ban piège? Eumeu Sène la moo nekk ci moom piège? Wax ma Boucar.
Xale bu musul daanu.
Mais loolu du dara.
Xale bu am ginnaaw.
Loolu du dara.
Xale bu yor bëre bu assuré.
Loolu du dara.
Wax naa ko am mbër bu mu mere. Xale bu yor bëre, parce que Franc bëreem dafa assuré. Li muy wax rek, Franc du lutteur bu
Non, champion bu mu doon ak lu mu mën a ci làmb moo tax mbër jël ko sax.
Waaw, mais dafa yor bëre bu assuré.
Dégg nga, xoolal. Franc champion bu mu doon. Ak assuré gu mu assuré moo tax Eumeu Sène jël ko. Su fi defu woon dara. Assuré wut. Mënul bëree mbër, mais soxlawu ko.
Dëgg la.
Mu wax dëgg rek, mais Franc champion la. Mbër la, am lu mu wane ci làmb. Mu doon champion, lu mu def Pikine. Loolu wërsëgam la nag quoi. Lu war a am la, waaw. Mais fii dëgg dëpp gi la laal.
Dëgg dëpp gi.
Mais fii du fi baaxee te du fi mos a baaxee, incha Allah. Waaw.
Le 3 août, dégg naa am date, affaire bi am na date.
Le 3 août.
Waaw.
Luy xew yëpp ñoo koy def ci kàttanu Yàlla.
Yéenay xeex.
Ñooy bëree.
Yéenay bëre.
Ñooy daan daan bi. Incha Allah. Ñu ngi naan Yàlla lu mu maye mu ko mas a nangu.
Loo xam ci Franc en toute sincérité?
Su ma waxantee dëgg rek.
Waaw.
Mbër la. Lu gars yi di wax ci lu gars yi di wër ci mbër, mu ngi ci moom. Dafa nekk ci moom. Waaw. Lu gars yi di wër ci mbër, loolu dafa nekk ci moom, su ma waxantee dëgg. Gémmiñ gu wax dëgg, waxul dëgg wax fen. Te nit tamit wax ci mbaax, wax sa mbaax waaye du wàññi sa mbaax Mais champion la, daf ko ne ci mbapat.
dara. Waaw.
Ñëw confirmé ci bëri arène. Loolu ñun ñu ko war a nangul.
Dëgg la.
Waaw, bu ko dëgg Yàlla, su ma waxee dëgg. Champion bu confirmé la ci làmb, parce que mën na ko ci làmb.
Kon yéen instant yi commencé ngeen liggéey bi.
Commencé nañ liggéey bi mooy lan? Ñu mosuñoo ñàkk bañ a liggéey. Combat ak ñàkk combat moo ci yemale. Daf ñu fekk ci yoon bi, dañ koy yóbbaale mu demale.
Dafa la fekk ci yoon bi.
Waaw.
Da nga yóbbaale mu demaale.
Mu demaale. Ci yoon lu ñu fekk ñuy entraîné.
Souvent booy dégg pronostic yi, Gars yi di jox Franc favori.
Ah mais
Parce que souvent sax yenn sëriñ yi di jox Franc favori parce que mosul daanu.
Ah mais.
Ak yow nga xam ki nga yor.
Mais loolu dama leen koy nangul. Xam nga tax ma leen koy nangul? Ku ne sa gis nga am.
Waaw.
Man bu dëgg Yàlla, Boucar, man su ma nekkee ak yow ma faral la. Du ma xool lépp loo xamante ni lu la yàq su fekkee instant damay xool loo xamante ni lu baax ci yow la.
Lu baax ci
lu lay neex ma la koy wax. Ñooñu ñuy analyser tamit, damay jàpp ñoo xamante ni tamit nekk si ay làmbul, ku nekk tamit li ngay analyser da nga koy nangul. Mais damay jàpp nit ñi ko xamul rek.
Ndeysaan.
Soo xamulee xamoo.
Xamoo.
Waaw. Soo xamulee xamoo, mais jàmbaar jee daf taay si nga. Daf du wér. Yàlla kobale borom àll bi.
Ah moom yàlla ko wale.
Kooku mooy borom àll bi.
Ah.
Waaw.
Cey loolu.
Bu subaa ñu xam ne làmb séeréer moo ko moom. Kooku doomu séeréer la. Deretu séeréer mooy daw ci yaramam. Ñu làmb de làmbantuwul de. Combat bi daf noo jaral de.
Mës ngeen di waaj peut-être seen waaj, seen entourage wala sëriñ yi na leen affaire yi baaxul. Moom ban comportement la si daan am moom? Ban philosophie la si daan am?
Mbër su kiyee, comment se dirait, mbër suy ñàkk sax doo ko xam ci moom.
Doo ko xam ci moom.
Waaw, parce que du la wan loolu quoi physiquement. Yow mi nekk mbër à personne da nga xam ne kii nii tey bis bi jekkul.
Ok.
Te ñun contre moom Modou Lo, contre ñun ak Modou Lo, suñu dernier combat ak ñun ak moom, mbër tànk man maa ko doon maase.
Tànk bi.
Waaw.
Yaa ko doon maase.
Poussé noonu ba toog.
Waaw.
Man maa doon maase tànk yi.
Lan moo nekkoon si tànk yi?
Je ne sais pas, léegi làmb la rek.
Sentir ko woon wala da doon métti wala da doon Waaw.
Ba loolu wax pour suñu demee ci diggee bi. Ñu yëkkati loxo Modou Lo moom mu dem.
Loolu la waxoon ndax métit.
Ndax métti. Waxuma ko pour dara parce que lu mu dund ak moom la ci meekaay bi.
Yow loolu yow noo ko dundee yow? Mu leer na ne kii jàmbaar la waaye.
Te xoolal bilaay li ma toog, gars yi ngi toog, ñi ñaa ngi toog fi ma toog ak moom.
Waaw.
Gars yi xamul sax lu xew.
Ndeysaan.
Bu tànk man maa gis moom muy tremblé nii di def ay jeu.
Tànk bi di lox.
Tànk yi di lox def tremblé ci taxaw mel luy bëgg a daanu. Te jàpp naa ko nii mu jóg toog nii mu def nii.
Ndeysaan.
Après peut dóor gars yi def nii. Mu gëdd dem.
Ndeysaan. Yow loolu noo ko dundee yow en personne yow?
Loolu yow ngay dem nga xam ne kii tey day ñàkk, day nga xam ne kii day mu ngi dem mais day ñàkk. Man damay xam mbër mu ngi dem, man xam naa ne kii day ñàkk.
Te kii di dem jàmbaar la.
Ah, te kii di dem jàmbaar la. Mu ne gaynde gi mi ngi dem mais gaynde gi tey day ñàkk du gis. Ak ki Seydina Mohamed.
Ndeysaan.
Te làmb ji xool lépp lépp naaj, tout est ok. Mais doo làmb rek yaa ma gën a xam.
Làmb dafa doy waar.
Waaw, làmb dafa am ñoo xamante ni yow amaana yow mënoo comprendre sax. Tant que kenn waxuloo ko, du lépp ngay wax sax si plateau nii.
Ci plateau, Waaw.
Mais li ci biir làmb dafa yéeme quoi. Moo tax làmb dëgg dëgg soo si nekkee, nekk ci, soo si nekkulee nga xam ne yow nekkoo ci, nga dem toog xool loo def.
Xool.
Waaw, moo tax man la combat bi. Waaw, combat la quoi, combat la ci biir combat yi. Parce que combat waa Pikine la, waa Pikine da nga soxla.
Pikine moom bi mooy seen dernière chance.
Waa Pikine dañoo soxla combat bi nii.
Waaw.
Pikine soxla nañu combat bi.
Waaw.
Mais am mbër en personne moom dafa soxla combat bi, da ko bëgg.
Ziza barki démb fii la toog nee na Eumeu wax naa ak moom keroog ba dóor ko si dënn ne ko na sa xel dal. Moom kon dafa mel ni moom en personne mooy sax moom sax mooy rassuré nit ñi quoi.
Mais làmb ji moom moo toll foofu, moom rassuré leen moom.
Dalal xelu gaay yi.
Dafa yàgg génne gaa ci yii nii. Pikine saa yi sa ngémé moo tax ci ñëw génne leen ci. Lu fi të faxas na ko. Du ñu ñaan Yàlla suñu borom loolu suturaal boobu mu ñuy suturaal. Mu suturaal ñu ko ci combat bii nii. Loolu ñuy ñaan Yàlla.
Mais ay ki ngeen war a bëreel, xale bi ngeen war a bëreel.
Nangul naa ko léppam.
Kii.
Dama leen kii nangul naa ko léppam.
Nangul nga ko léppam.
Nangul naa ko léppam, mais li ma yor dafa tëj téere yi.
Ki nga yor.
Waaw, dafa tëj téere yi.
Dëgg la.
Ki ma yor. Téere yi la tëj rap tëj.
Asop ñu ngi koy nuyu, borom Apix, ah sa doom ndey. Ñu ngi koy
Asop tey fi ma fëli nii.
Tey daal moo.